Le talent, il est toujours débordé. La formation le raffine. Mais la capacitation nous met à l'épreuve pour nous mettre dans la pratique. Bu ngeen gisee lii mooy woote bi jib na ñi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci ñuy bénéficier ci programme de renforcement de capacité des jeunes reporters citoyens.
Alors bi yoon nag dañu ñëw pour wax leen ni dañ ko ubbil Sénégal gi yépp.
Ba bépp ndaw boo xam ne yaa ngi nekk ci réew mi ci 14 régions yi nga mën a bokk ci formation bi.
Programme bi dina la won naka ngay mën a defee montage.
Nga mën a filmer sa bopp, publier sa bopp à l'heure qu'il faut ngir audience bi mën ca jot.
Def ay podcast dina la permettre aussi nga rencontrer ay kàngam ci wàll bi bi nga xamante ne dinañ mën échanger ak yow, wax la naka nga mën def pour mën a jëriñ sa réew.
Kon ñi nga xam ni moo di les jeunes reporters citoyens, ñun waa cohorte bu njëkk bi dinañ leen teeru, dinañ leen tatagal, dinañ leen orienter, dinañu leen soutenir ngir ngeen mën a faciliter seen intégration ci groupe bi.
Bu dee bëgg nga ci bokk, am pas-pasu jàng lii di communication ak lépp lu jëm ci biir, c'est l'occasion. Li ngay def yomb na.
Bindu leen ci plateforme bi ngir bokk ci ndaw yi nga xam ni ñoom la ñuy sélectionné ngir bénéficier ci programme de jeunes reporters citoyens bi nga xam ni la LTC ànd ak ay partenaires am ñoo ko indi ngir ngeen mën cee jariñu, ngir mën a jariñ seen askan.
Ñoo ngi lay xaar.